Ñoom tey li nga xam ne nii moo di cri de cœur bu Jakarta, cri de cœur yu Jakartaman yi, ban jàngat nga ci daal di amandi?
Waaw, jërëjëf ndax encore une fois ci laaj bi, parce que tamit dafay baax parfois ñun ñi nga xamante dañoo nekk ci diaspora bi, occasion yi rek la ñu mën a am pour mën a participer parfois ci débat yi nga xamante ni moom mooy xew ci Sénégal. Bon, dañoo nekk di dund situation yoo xamante ni peut-être ñu yàgg a topp politique sénégalaise du leen jaaxal. Lii ñu muy bett mooy ñi nga xamante ni dañuy ci 4 dernières années yi lañ commencé di suivre actualité politique. Parce que tey opposition, taxawaay bi nga xamante ni moom la laan taxawee ba tey mooy li nga xamante ni ku nekk ci régime bi moom lay def. Yow xooloo lu ci njëriñu askan wi, xooloo lu ci sa njëriñ, yow tout le temps da nga naan baaxul. Donc baaxul boobu tey moom la ñi nga xamante ni ñuy nekk si boppu réew mi tey moom la ñu digoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy marchand ambulant yi, ñoom lañ digoon ñi nga xamante ni ñoom ñooy jakartamaan yi, di ko yeneen secteurs yi, ay boo demee ay poste ak yeneen ak yeneen. Xamal ne leen tey jii ci li ngeen jàpp suñu ñëw si réew mi rek mooy solution bi pour ñu mën ko saafara. Jakartamaan yi taxaw di xaar, tegal leen lu leer ne kat ñun dañoo sonn ci jàpp yi nga xamante jàpp policiers yi ñu koy jàpp saa su ne. Lu ñuy dimbal nag mooy lan la ñu war a mën a tegu ci yoon ba jàpp yi ñuy jàpp ñu mën ko ñu mën ci musal. Ñooñu Macky Sall commencé woon na ci def ay jéego. Mais ñi nga xamante dañoo jamono jooju ñi ngi nekkoon ci mooy waa Pastef ak ñeneen ñi ak Yewwi Askan Wi doon def si nopp jakartamaan ne leen carrément coono yi ak jafe-jafe yi nguur gi leen ko teg. Far Yàlla def nag ba jamono dox, ñoom ñu nekk ci bopp réew mi, même problème yi nekk fi. Te li yëpp lu ko waral mooy ñàkk wax dëgg. Parce que bu ñu demee sax ba Sénégal ñu naan ay dañuy xool jakartamaan dañuy transporter ay nit, mel ni ñun dañuy dellu Burkina Faso 20 ans ci ginnaaw. Donc loolu mooy wane tey lajj bi nga laj xamante ni ñi nga xam ne ñooy jiite lajj nañ ko ci wàllum politique pour wutal ndaw ñi xëy. Ñoom ñoo wut seen i motocyclette, seen i jakarta yi ci transport di def ay cak-cak. Dëgg la nag, tali lépp lu ci daw luy moteur, véhicule à moteur, que ce soit nga nekk camion, bus, auto ba ci scooter yi ñuy wax, da nga war a tegu ci yoon, am sa assurance, am say papier yu légal, am sa plaque d'immatriculation. Donc nag ñoom bu fekkoon dëkk bi teeloon nañ ko wax Jakarta ba ñëwee ñu leen kat carrément ñun duñu jàppale nit ku nekkul ci dëkk, ndax yéen ni ngeen di doxalee nekku leen ci yoon. Ndax problème mu anarchie bi mu jur tey moo jur problème insécurité yi nga xam ne moom Sénégal. Ñaata borom Jakarta ñoo yor ay jaasi, ñu ñaata ay nit sa agressé ñu yëg ci ay scooter yu amul immatriculation, amuñ dara, yëg di jël ay jaasi de devant nit ñi di nangu seen i bagage. Tey bu ñu ko immatriculé woon tey, au moins caméra de surveillance yi dinañ gis immatriculation, dinañ xam kan moo ko muté. Donc loolu nag falaa budde, il faut que mu am. Léegi nag nan lañ ko war a mën a organiser? Loolu mi ngi jëm ci ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam nàcc ci jëm ci wàllu boobu. Mais voilà, bu dee matricule, lépp luy moteur luy daw ci kaw tali da nga war a am immatriculation. Te dëgg boobu nag, c'est dommage que ñoom waxuñu leen ko woon bu yàgg. Moo tax parfois olof dafay faral di wax naan lu waaye di ren sa loxo lay nàcc, te ku yor sa kuy ba mu màggee, bu màggee yow lay njëkk a mbëkk. Tey ñi ngi ñoom tey ñi nga xam ne ñooy réew mi tey ñi ngi doogu, ñi ngi dund réalité pouvoir. Barki dem gisoon nga waa poste, agent poste yi ñu ngi nekkoon ci mbedd bi di manifester, lu musul am Sénégal. Des fonctionnaires. Parce que tey bu ñu xool Jakarta yi, minimum y a eu 350 000 Jakartaman au Sénégal. Tey boo xoolee tey fonctionnaire public ñi ngi am presque plus de presque 200 000. Donc Jakartaman yi doublé nañ leen pratiquement. Donc ñii lu war ci ñoom mooy fexe ba jéem a xool naka nga leen war a mën a organiser wu. Seen problème TMC yi ñuy def, moto bu nekk ñu xool naka lañ leen mën a immatriculer, ñu lijjanti leen seen problème CMC yi ñu liggéey. Gannaaw ba ñoom jàpp nañu Jakartaman fi Jakarta rek mooy solution pour ndaw yi liggéey. C'est dommage nag, vraiment c'est dommage. Bu ñu demee ba Sénégal tey ñu toll ci en 2025 ñu naan Jakarta ci lañu yaakaar pour jox ndaw yi liggéey. Loolu ça pose vraiment problème. Ça c'est un aveu de l'échec politique jeunesse bi nga xamante ni moom la suñu nguur yi am.
Mais tey aussi Seydina, tey ndax rébellion bi nga xam ne ñoom Jakarta moo ni daal dina koy.